Auzu billahi min alsheytaani arrajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi nuy teewlu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi nu dëgmal, muy màggalug 2011 2012. Di leen ci ziyaara. Tey nu ñëw fas yéene indi tomb bu am solo ci waxi Sëriñ Tuuba, fas ko yéene jàngat ci ni nu ko sunu kàttan maye. Di ñaan sunu borom mu defal nu ci ndimbal ak tawfiq. Tomb bi mooy Sëriñ Tuuba dafa wax ni: nasaa li wa laysa minni yanziu wa innani bihi himan wa mafzau. Mooy sunu borom daf ma def ma doon kaaraange di ab làqutukaay. Loolu lenn ci bokki taalibe yi sàkku ci man ma gëstu nan la Sëriñ Tuubaa doone ab làqutukaay. Waaye ma ne mbir mu mën a doon, mbir mu mën a doon, ni ko sunu borom binde, ni sunu borom binde jamonoom, mooy lu mën a doon daf ca sàkk yaar. Sëriñ bi tuut nanu ci dégg ay kàddoom, tuut nanu ci mën a leeral ay waxam, waaye lu mu rekk lanu ci sun borom may ci ak dégg ba noppi it mu doon lu nit ñi mën a dégg. Loolee daanañu ci jéem a leeral sun kem kàttan. May wax ni doomu aadama sun borom dafa def ci tabia, mu ci nature doomu aadama, sun borom daf ci mooñaale bëgg lu baax ak bañ ab safaan. Li nuy faral di wax muy mucc ak xéewal, ku jóg di yëngutu rek benn ci ñaar yooyu moo la tax di yëngutu: bëgg a mucc mbaa nga bëgg ak xéewal. Jëmm joo seen mu jóg di dox, benn dafa jóg jëm ci xéewal gu muy séentu, mbaa nga di ko seen muy daw ngir di moytu aw ay wu mu ragal. Loolu dafa mel ni suñu borom daf ko bindee doomu aadama, waaye sax mën naa ni mboolem luy dund rek suñu borom daf laa bindaale loolu ci li nu xam. Mu mel ni tabia boobu la suñu borom jëfandikoo ci alxuraan ba tax doomu aadama bi ko suñu borom di woo ci dayo bi tax mu bind ko, daf ko jaare ci yëg-yëgu doomu aadama boobu, mooy xemeem loo ko wala mu ragal loo ko. Moo tax doomu aadama jamono bu ne day nekk baynal xawfi war rajaa yi, diggante ragal yàlla ak yaakaar ko. Ni alquran waxe: yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaaba. Moo tax yonent yépp it seenu woote ci ñaar yooyu dañuy sukkandiku ci xemeem loo nit ñi ak ragal loo leen. Ma ni rabbaani yoona yépp it, mbooleem ñi sunu borom tànnaat ginnaaw yonente yi ñu taxaw seen taxawaay, It ci ñaari tomb yooyu rek lañuy jaar ngir xëcc nit ñi jëme leen ci li tax sunu borom bind leen, muy ragal loo leen ak xeymem loo leen. Mu mel ni kon baatub nasa ali, bayit wi sëriñ bi wax ni nasa ali wa laysa minni yanziu wa innani bihi ximan wa mafzau, génnul cadre boobu nga xam ni moom la sunu borom wootee ci alquran, yonente yi wootee ko woote bi Yàlla ci seen biir boote. Waaye nuy laaj kon nan la nekkee làqatukaay, nan la nekkee kaaraange ci doomu aadama yi. Ma ni loolu bu ñu ko bëggee xam wala bu ñu ci bëggee xam aslëf ci li doomu aadama mën a dégg, dañuy jàngat situation yi réew mi daan dund jëkk sëriñ bi di feeñ. Sëriñ bi dafa feeñ ci jamono yu xat, muy jamono bi ceddo yi di jeexal, dajanteeg tubaab yi di dugg si ci réew mi. Mu feeñ ci jamono boo xam ni jamono ngëlëmte la, ndax ceddo yee fi nekkoon ak kilifa yu daan woote taxawal diine ak sëriñ suy taxawal diine. Tubaab yi ñëw fekk leen fi, fekkoon nañ fi sax ay gag-gag ak i yàqu-yàqu ak i xëccoo ak i bañante ak i xeex, waaye biñ ñëwee dañoo ñëw nag salfaañe lépp ba ceddo yee gag dem taxaw na le, sëriñ si it amub gag-gag. Sëriñ bi ci biir lëndëm goog yi ak ngelamte loolu ci la feeñ. Mu mel ni moom la suñu boroom def muy li war a ñëw ngir wuññu sa njàqare nit ñi ak gindi leen ci seen ngelamte loolu ñu daan dund. Ndax suñu boroom bépp njàqare ba mu wàccee ci kaw suuf defal na ko ak wuññiku. Ma wax léegi ci njëlbeen gi ni doomu aadama buy yëngatu bu ne rek ab yëngutoom génnul ñaari cadre yi, muy sàkku ak mucc wala wut aw yiw. Waaye lu ëpp ci nit ñi it, wala boog sax suñu borom daf ko def muy tabi'a doomu aadama, ak mucc ak xéewal ñi ngi koy làmbu ci nguur ak alal. Ñii ci nguur lañ koy wut, ñii di ko wut ci alal. Te ku ci ne jàpp ni li ngay wut boo ko amee danga am ñaar yooyu, muy ak mucc ak xéewal. Waaye mucc googu ak xéewal nit jóg di ci yëngutu ñëpp a ci yem. Ki suñu borom def mu gëm àdduna képp yam ci, ak ki suñu borom baaxee ba mu gëm ëllëg, ku ci ne mucc rek ngay wut ak xéewal. Daal dina kii dafa gàttal mucc ak xéewal gi mu wut yemale ko ci àdduna, kii di ab jullit yaatal ko, bëgg na ko àdduna, bëgg ko àllaaxira. Waaye nguur akuk alal ak alal la nit ñi daan yëngutu di ci kër kër yi di ko xëccoo ngir jàpp ne bu ñu ko amee mucc ak xéewal dana am. Loolu moo waral xëccoo yi am ci diggante nit ak nit. Kii ci diine la ko gis, ka ca des gis ko ci àdduna kese. Waaye mu mel ni situation yi xewoon ci Sénégal njëkk sëriñ bi feeñ, bu nu ko jàngatee mel na ni jàngat nanu situation yi xewoon ci àdduna bépp, ndax nit ak nit dañoo niroo ni ndox ak ndox di niroo. Sénégal dafa nekkoon ci kilifteefu Mali, as Soudan al Gharbi lañ koy woowe. Waaye saa bu ñu nee as Soudan al Gharbi, Soudan dañ ko daan xaaj ñetti xaaj, def Soudan bi féete penku, as Soudan as Sharqi, Def Soudan bi nekk ci digg bi muy as Soudan al awsat, defaat as Soudan al gharbi muy Soudan bi féete sow, wàllu sowu jant. Kon buñ nee Sénégal as Soudan al gharbi yi moo ko yëlifoon, loolu li muy tekki mooy ginnaaw bu ñu jógee ci kilifteefu Gana, ndax Gana moo yëlifoon ba ci géej gi nu toll, géeju Atlantique gi. Ginnaaw bi Mali libéré ci Gana, état yi ñu taxawaloon muy état islamique ñoom itam ñoo yëlif li tàmbalee foofu ba ci géej gi. Ma ni Sénégal depuis mu rëccee ci kilifteefu Mali googu def benn fédération ci ron àtteb Njaajaan Njaay mi doonoon buuru Jolof. Ginnaaw bi buur bi ñu daan wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360, Mansa Souleymane, Mansa mooy buur ci làkku Mali, làkku Mandinke. Ma ni ginnaaw bu buur boobu ñu doon wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360, ñu nekkoon ci ay xëccoo, ña ko war a donn nekk ci xëccoo ak xilaafa. Ci la Njaajaan Njaay mi nekkoon buuru Jolof occasionné pour libérer Sénégal. Ma ne depuis boobu ak tey réew mi ak ni sëriñ bi feeñe, réew mi dañul ci ay xëccoo, jógul ci ay xëccoo, jógul ci ay guerre. Waaye xëccoo yépp ak guerre yépp it ñaari mbir rekk a ko waral, muy sàkku ak nguur ak alal, ak kilifteef ak alal. Mu doon coow lu daj kapp ci diggante ñetti kuréel yii fi nekk, ñetti kuréel, waaye kuréel bu ci ne it di xëccoowaat ci seen biir, ndax ay ceddoo fi nekkoon ak i sëriñi diine. Ginnaaw bi colonialiste yi ñëw, tubaab yi ñëw fekk leen fi. Waaye xëccoo bi mi ngi amoon ci diggante ceddo yi ci seen biir, xëccoo bi am ci diggante tubaab yi ci seen biir, xëccoo bi am ci diggante kilifay diine yi ci seen biir. Waaye noonu la xëccoo bi amee diggante ceddo yi ak tubaab yi, noonu la xëccoo bi amee diggante ceddo yi ak sëriñi diine yi, noonu la xëccoo bi amee ci diggante sëriñi diine yi ak tubaab yi ba tey. Mu doon coow lu bari lu daj kapp ci réew mi. Ci fukkeelu siècle ak juróom benn, muy daanaka ginnaaw bu Jolof taxawee ba def fédération bi diir bu gàtt rek, ci la tasaat. La ko tas, la ko xaw a tas, la ko jëkk a tas mooy benn pël bu ñuy wax Kuli Tangila. Kuli doomi baayam moo tuddoon Tangila. Tangila moomu moo jëkkoon a sos état bi, jëkk a def ay révolte. Waaye doom ji ñuy wax Kuli nag moo jóge ca Fuuta Jalo, jaar Gambi, jaar Jolof, ñëw dem ba Fuuta Tooro, mu sos fa nguuru Deñanke. Nguuru Deñanke googu bi ko Kuli Tangila sosee foofu yi ba noppi nag sonal lool buuru Jolof ci ay guerre. Loolu bokk na ci li gën a tas fédération Jolof. Noonu la guerre yi continuer ak xëccoo yi ci diggante ceddo yi, waaye xeex ba ca gën a rëy te ëpp ci solo mooy xeex bi nga xam ni Amari Ngoone Sobel moo ko xare woon ak buuru Jolof ci 1549, 1549. Te ginnaaw bu guerre boobu jeexee ci la Kajoor libéré waale Bawal ak ab xaaj ci Waalo ba Jolof yilifatu leen. Ginnaaw bi la région Siin ak Saalum ñoom itam fàq daldi libre.
Jamono boobu lañ def benn fédération ci diggante Bawol ak Kajoor ak Waalo. Bépp buur bu doon dammeelu Kajoor yaay doon teeñu Bawal, doon barak Waalo. Jamono boobu Kuli Tangila di sos état de Ñanke ci Fuuta Tooro moo tombe ak tubaab yi di xam Sénégal. Sénégal ñi ngi ko découvrir ñoom booru 1364. Ci 1444 ci la portugais yi ñëwee sanc ca Arguen, ilu Arguen. Hollandais yi ñoo topp ci portugais yi. Kon portugais yi ñooy tubaab yi jëkk wàcc si ci Sénégal, wàcc ca Arguen, ndax bu ñëwee it tefes gi moo leen di gën a ñor ngir commerce mi leen taxoon a jóg sës ci tefes gi da leen di gën a arrangé. Ginnaaw bi hollandais yi ñëw sanc îlu Gorée ci 1000, wala boog sancuñ ko, waaye ñëw nañu occupé ko ci 1688. Bañ demee ba 1621 ci lañ sanc Gorée, ñoom hollandais yi sanc ko wóor nag. Ginnaaw bi anglais yi ñëw ci 1651 sanc ca tefesu Gambie ga ñoom itam, dexu Gambie. Ginnaaw bi la français yi doog a ñëw ci 1659 sanc Saint-Louis. Waaye nag ñeenti réew yooyu bi ñu ñëwee ba kenn ku ne sanc fenn ci tefes gi it, dañoo daal di tàmbali ñoom itam di dugg ci ay xëccoo ak i concurrence ngir île Gorée, ndax dafa doon île bi nga xam ni moo ci ëppoon solo ci ku ko yëlef sam commerce fi gën a mën a jaar ngir jàll. Hollandais yi kon ñoo ko jëkk a sanc, waaye ginnaaw bi portugais yi ñëw xëccoo ko ñoom ba nangu ko ci seen loxo, ginnaaw bi anglais yi ñëw xëccoo ko ba nangu ko ci seen loxo, ginnaaw bi français yi ñëw nangoo ko ci loxoy anglais. Français yi ñoo ci mujj a jot. Ci siècle fukkeelu siècle ak juróom-ñaar bi ñuy séddoo tefes gi ci diggante hollandais yi ak anglais yi ak portugais yi ak français yi, moo tombe ak commerce um njaam ci géejug Atlantique gi. Commerce um njaam moom yi indi na fi ci réew mi ay jafe-jafe yu bari, indi na it ceddo yi dox doxiinu doole ci jàpp ay jaam di leen jaay ci njëg gu ñàkk solo, ndax dañ leen daan jaay ci ay piis, ñu jox la ay coupon ci ndima mbaa dara ci përëm mbaa fer mbaa ay takkaay barandaay yu ñàkk solo lañ daan jaayee jaam yooyu, di leen yabal ci îles France yi nekk Amérique ngir ñu daan liggéey ci tool yi suukar yi nekk foofu. Xëccoo googu ñu doon xëccoo nguur ak alal indi na fi crise économique bu mag ak crise ci wàllu politique ak crise ci wàllu social. Loolu moo sabab ñiñ daan tuddee ay murabitoona yi moom la ñu mujjoon yàq ba nan marabu, waaye mooy ay sëriñ yu jóge woon ca frontière Maroc ak Mauritanie, bokk ci berber yi. Seenu bi yëngutu li ko gën a sabab mooy crise boobu ci wàllu économie ak wàllu politique ak wàllu social. Mu mel ni Crise bi mi ngi gënoon a bare ci wetu càmmoñ yu réew mi jëm Mauritanie. Kon loolu moo sabab Nasiru Diin mi dëkkoon Maroc, bokk ci berber yi, jóg créer benn yëngutu jihaad boo xam ni la ko sabab dëgg-dëgg, lenn li sabab bi taxawal diine bokk na ca, waaye lenn yi lijjanti wàllu économie réew mi bokk na ca. Kon murabitoone yi bi ñuy jóg ngir jihaad, ñaari idée yooyu moo leen puus. Benn bi mooy lijjanti wàllu économie bi, waaye lijjanti it wàllu diine. Ndax lim déclaré mooy njaayum jaam mi ba mu ko terewut it, lam tere mooy ñu di ko jaarale ci géej gi di ko génne, ak ni ab jullit it mayeetul ñu jaay, mayeetul ñu jaay ko. Kon yëngatu bi mi ngi tàmbalee ci ndijooru Mauritanie, ci frontière Maroc ba, mooy sax manees na ne Mauritanie jamono bi ñu toll rek lépp ci Mauritanie la bokk, ndax foofu la berber yi dëkke woon, daan jànkonte ak crise économique bu metti ngir li européens yi ñëw wàcc ci Sénégal, rawatina bi français yi wàccee ci Saint-Louis, bi ñu occupé Saint-Louis. Waaye murabitoon yi it seen jihaad jooju ñu am ci tawfeex lool, ngir dañoo daldi nangu Kajoor, dem not Waalo, not nañu Jolof, not nañu Fuuta Tooro. Fu ci ne ñu wàccee fa ay, teg fa ay kilifay diine yuy àtte ci diine, ñu wuutu fa ceddo ya. Am na lenn ci nettalikati histoire yi ñu leen di tuddee buuri jullit. Buuri jullit yi jamono booba mu ne ay buuri jullit lañ fi ñoo fi nekk. Waaye jamono yi 1674 ci la Nasiruddin faatu, ñu rey ko ci xeex bu doxoon digganteem ak Xasani yoon yi ci Mauritanie. Loolu indi néew doolek yëngutub murabitoona yooyu. Ci 1677 nag ci lañu ko daaneel, daaneel ko mat sëkk. Ceddo yi dal di jugaat, jëlaat, jugaat ñoom itam taxaw temm ci nanguwaat seeni nguur. Waaye européens yi jàppale leen ngir ñoo leen gënoon a arrangé, ngir njàppum njaam mi murabitoona yi doon tere. Jamono booba seen commerce mépp ci jënd ay jaam ci la sukkandiku, ngir wax nañu ni 80% ci commerce um Sénégal commerce um njaam la woon. Waaye ginnaaw bu xare murabitoon yooyu jàlle it, ba tey indi na ay xiif ci réew mi, indi na ay jafe-jafe yu bare bare ci wàllu économie, ci wàllu politique. Ndax tax na ñu gën a bàyyi ceddo yi, gën a bàyyi xel sëriñ si, gën leen a jullit yi, gën a doxee ak ñoom ci ak noteel gu metti, gën a yokk sax njàppum njaam mi nga xam ne moom lañ daan def te sëriñ si jógoon ngir xeex ko, rawatina ci jamono yi Lat Sukaabe mi doonoon buuru Kajoor ak Sàmba Gilaaju mi nekkoon satigi bu Fuuta. Jamono yooyu ci la njàppum njaam mi gën a tar, ci la noteel gi gën a metti ci jullit yi. Waaye noonu ginnaaw bu Naasiru Diini faatoo, ci la mbooloo gàddaaye Fuuta dem fa ñuy wax Bundu, ku ñuy wax Malik Si sos foofa benn état islamique. Mi ngi ko sos ci atum 1690, mbaa du ko sori 1690. Ci atum 1695 ci la Lat Sukaabe yilif Kajoor. Bi mu yilifee, sàkk na pexe. Pexe mi mu sàkk mooy ñi fi desoon ci sëriñ si Te mu ragal ci ñoom ay jafe-jafe, ñooñu la fexe ba xëcc leen, dugal leen ci biir état, am ci ay kilifa yum jël jox leen ab cër ci état bi, féetale leen responsabilité ñuy défendre frontière yi. Waaye li ci metti, dir bu gàtt rek sëriñ soos yi dañu daal di jël jikkoy ceddo yi ci wàllu njàppum njaam ak di giir ay alal, di yàq-yàq yu bare bari, ñu daan leen wooye ay sëriñi làmbo. Ñenn ñi nga xam ni diine fees na leen dell it, dañoo bañ benn accord bu ñuy siñante ak ceddo yi, ñoom nanguwuñ ko, ñu daan leen wooye ay sëriñi jàkk. Révolution ci Fuuta Jalo. Waaye sëriñi jàkk yooyu ñor gu leen diine ji ñor, ñuy waxtaan di sàkk pexe, loolu dem na ba may leen ñu mën a sos benn état islamique ca Fuuta Jalo. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1725. Gannaaw bu Bundu kër këree ba taxawal état islamique, Fuuta Jalon kër kër yi ba taxawal état islamique, am islam am na beneen force bu jógaat feeñ ca Fuuta Tooro. Loolu mi ngi tolloog atum 1750. Waaye nag bi parti islamique bi gañee ci njiitul Souleymane Baal, jamono boobu bi mu gañee rek mooy tombe ak faatu Souleymane Baal moom yi, jullit yi tànn Abdul Xaadir Kan ngir mu doon kilifa jullit yëpp. Ci atum 1790 moo tombeek faluk dammel bañ daan wax Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela moom yi ña ko jiitu woon lañu nangu woon muy am genn mokk gu ñuy mokkal Fuuta ba nangul gu ñuy nangul kilifa yi diine yi, moom daf ko gàntal. Bépp yëngutu bu kilifa yi diine daan def buy niru ne dañoo yëlif seen bopp mbaa dañuy xëcc indépendant, moom Amari Ngoone Ndeela daf ko bañ, daf ko bañ surtout ci Njàmbur. Ba ki fi nekkaloon na Abdul Xaadir Kan doon ambassadeur am, ñu di ko wax Tafsir Amadi Ibra, noonu la ko reye. Amari Ngoone wax naa ci histoire sëriñ bi ni mooy ki daggaloon Maam Maaram suufus Mbàkke, waaye la feeñoon ci histoire boobu rek moo feeñaat ci histoire bi, ndax loola it li ci histoire wax mooy Mamadou Lamine Sarr mi sañcoon Caareen Jama dafa bokkoon ak Maam Maaram ak Maam Moxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki, dañoo bokkoon di jànge ca Caamin ca Tabilëk ci daaray Sëriñ Masamba Caam. Wax nañu ni Mamadou Lamine Sarr moom yi dafa nekk ak dameel bi ci Kajoor, muy caareen googi mu sañcoon, waaye doole jëm fi am te it yu bari du ko nangu ci li ceddo yi doxal. Loolu moo waral ak noonu dox seen diggante ba mu yebal fa nit ku ñëw déclaré dafa ñëw ngir sàkku si xam-xam, ba mu fa amee at la ko rendi. Ñu di ko wax muy benn farakaba bu ñuy wax Maasamba Fabe. Wax nañu ni sëriñ sépp jóge Njàmbur ak Kajoor ak Bawol fu ci ne ñëw di jaale si Malamine Sarr moom yi. Ba ñu jaalee ba noppi nag la ñu waxtaan ñoom ci seen biir ni nag dammel bii buñ ko bàyyee muy rendi ay sëriñ dana fi def lu ëpp lii, kon nañu xeex ak moom. Ma wax ni booba la ñu déclaré jihaad ji, daal di yónnee fépp woo sëriñ si. Booba Maam Maram ma nga ca Mbàkke Saañanka ca Jolof. Ba ñu yónnee woolu ko nag, moom dafa gàntal wax ni loolu du jihaad, ab xeex la, te moom buy wàllu jihaad lay wàllu, waaye du wàllu ab xeex.
Ala kulli xaal daal, Maam Maram am na gis-gis bu mu gisoon ci guerre boobu yi ba tax nanguwut a wuy si. Bi ñu demee ba dameel bi xare ak sëriñ si ba gañe leen, jàpp ñenn ñi ay jaam, ña ci des mu rey leen. Maam Maram toog na lu mat at doog a jóge Jolof ñëw ngir ni day jaale si mbokk daram boobu yi. Ay bi mu ñëwee ba dugg suufus Kajoor, ci la yónnee ci buur bi ni leen ni ko nee leen ko maa ngi koy nuyu. Buur bi nee leen ko fay naa ko, na fi ñëw. Ba mu jógee di dem di wujji buur ba, dañoo wax ni ñëpp dañ caa jàpp ni ko boo demee dana la rey ni mu reyee woon si mbokki sëriñ si. Waaye Maam Maram den déedéet, mooy di bokkuñ. Ba mu demee la ko laaj lu la taxoon a jóg, mu ne ko ñaari mbiram a tax a jóg. Benn bi mooy damaa ñëw ngir jaale si sama mbokku daara bi. Bi ci desit damaa ñëw ngir bëgg sëriñ boo ci jàppoon benn nga mën koo mbaa yàlla wala mu mën koo jot, ndax lii du xare bu ñuy war a jàppe ab jaam di ko defub jaam, ndax xeex rek la, du jihaad ci islam. Noonu dameel bi rafet lu am xelam ni ko damaa bëggul nga dëkk ak man, ma def la sama sëriñ, nga wóotu fi ma Lamin Sarr. Waaye Maam Maram xamal ko ni ko man kat mënatuma dëkk fenn fu dul Kajoor, fu dul ca Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii, ko ci tànn ma bàyyi ko fi, nga daggal ko suuf si, nga dagg fi suuf ma teg ko fi. Ba dameel bi ba mu tànnee Ibrahima Awa Ñang, mu ne ko kooku dafay sama loxo, mënuma tàggoog moom, waaye sama taawu nga nii muy Ahmadou Farimata mi mën naa ko fi bàyyi. Loolu moo waral mu daggal ko suufu Mbàkke Bawal. Loolu waxoon naa ko ci bi ñuy jàngat jaar jaari sëriñ bi. Waaye ma ne dameel boobu it moo rey Tafsir Amadi Ibra moom yi nga xam ne moo fi nekkaloon Abdul Xaadir Kan ci Njaambur. Noonu jullit yi yónnee ci Abdul Xaadir ni ko nag islaam yow képp yaa ko mën a lijjanti, yow yaa am doole mën a lijjanti islaam jamono bi mu toll, yaa mën a sowee ci coono yi ñuy dund. Loolu mooy yóbbu Abdul Xaadir Kan ci mu créé benn arme boo xam ne mat na 30,000 nit, 30,000 yoo xam nag gone yaak jigéen ñi ca lañ, ngir jubloo not si Kajoor. Loolu mi ngi nekkoon ci 1796. Waaye Abdul Xaadir Kan bi mu dajee ak damel boobu ca fa ñuy wax Bongo, ñu gañe ko ba jàpp ci fuutanke yi mbooloo, jaay leen tubaab yi, ñu def leen jaam yóbbu leen. Ñu jàpp Abdul Xaadir Kan ci jëmmi boppam, waaye ginnaaw ba mu ko jàppee prisonnier ab diir la ko téye, ñu siñeenteeg moom accord yi bu mu fi ñëwati di dal si ci seen kaw, delloowaat ko Fuuta. Gañaay loolu ñu gañee Imaam Abdul Xaadir Kan nag tax na ceddo yi gën a fitar ci kuwaat ci Waalo ak ci Kajoor, gën a doxal seeni mbir. Waaye noonu la woote islaam taxawee ci ginnaaw bu mu amee ngañaay yooyu mu am. Dafa taxaw nag jàllatul benn mètre ba nguur yi ñu jotoon a sos, muy bundoo googu ak Fuuta Jalon googu ak Fuuta Tooro, fu ci na sax ay xëccoo nekk fa ci wàllug xëccoo ak kilifteef, ba tax na dara rek islaam doxatu ko. Noonu la situation yi doxe ba ni Cheikh Omar feeña. Cheikh Omar mi ngi gane àdduna ci atum 1796. Am na ci nettalikat yi, riwaayaat yi ñu wax ni ngoon gi mu ganee àdduna mooy ngoon gi xare boobu amee woon ca Bongo ci diggante Abdul Xaadir Kan ak Dameel Amari Ngoone Ndeela. At moomu wax nañu ci genn ngoon gi ci la Cheikh Omar gane àdduna. Wax nañu ni baayam taalibeeb Suleymaan Baal la woon. Gane àdduna ak Cheikh Omar googu moo sabab sax baayam demul ci xare boobu, fekki jiwu ko. Waaye ma ne islaam ginnaaw bu mu amee ngañaayee dafa taxaw ba ni Cheikh Omar feeñe ba déclaré jihaatam ci atum 1852. Mel ni at mi muy déclaré jihaat moom itam ci la sëriñ bi gane àdduna, sëriñ bu mag bi, sëriñ bi nuy waxtaane.
At moom yi muy 1852, 1853, ci jamono yooyu nett rek ci la sëriñ bi feeñ ci jamono. Cheikh Omar doon kilifa ak diine gu sellal goo xam ni dafa xeex ngir tasaare islaam, waaye nag mu jaare ko ci yoonu jihaad, jihaad ngir tasaare islaam. Mu doon nit ku dëgër koo xam ni du deltu gannaaw. Waaye ci ñetti anam fa am ñetti forsu yum jàmmaar lool. Waaw, muy doon na xeex contre jaamukati xërëm yi, doon na xeex digganteem ak jullit yi muy xaadir yi nekkoon ca Mali, ca Masina ak Tumbuktu. Waaye noonu la amee woon jafe-jafe ci digganteem ak colonialiste yi muy tubaab yi. Kon ñetti anam yépp Cheikh Omar daf fee jëme woon ay xeexam. Loolu bokk na ci li sabab ni mu war a jàlle dëgg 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 jàlle wu ko. Ndax li mu gisoon mooy ni fii ci sowu jant bi, li tàmbulee ca Mali jëm sow lépp, moom dañ fi war a seetal islam ba mu set wecc, ci lépp lu ci taq ci ay taq-taq da ko war a dindi, ak njaamu xërëm dafa war a jeex, dañ fee war a àtte sharia islamique. Loolu yi moo doon gis-gisu Cheikh Omar. Mu doonoon ko taxaw ci tabax ay jàkka, di tasaare daare alxuraan yi, ba état am yaatu woon na ba xaw a daj Sénégal jamono boobu. Waaye rek ca mujj ga mbokki jullitam yooyu, te mooy Ahmadu Cheikhu bu ñetteel mi nekkoon xalifa Cheikh Ahmad Labbu mi sosoon état islamique ba ca Masina, Ahmadu Cheikh moomu ak Cheikh Ahmad al Bekkaay mi doonoon setu Cheikh Sid Muxtaar Kunti te nekkoon Tumbuktu, ñooñu la amooloon ak juyoo ba ñu gaw ko ca Hamdallah. Gaw nañ ko fa lu mat 9 weer. Ginnaaw bi noonu ñu ko gawoon, mu xotti, mu jaar ci seen biir ak doole ba génn ko. Waaye ginnaaw bi rek ñu topp ko ba ci dëkk bu ñuy wax Goro. Foofu la ko armo bi toppee ba foofu la shahite ci weeru koor 1280, tolloog février 1864. Doomam Ahmad jàllale na sax jihaad ji contre colonialiste yi ab diir moom itam, waaye rek jàllut na mu war a jàll, jàlle wu ko. Yàlla na Yàlla yërëm leen te yokk seeni leer te fay leen aw yiw. Maba Jaxu taalibe Cheikh Omar la woon, moom itam dafa doon xeex contre ñiy jaamu xiram, doon na xeex it contre colonialiste yi, ba sun borom mayoon na ko ndimbal mu mën a dajale jullit yëpp. Loolu wax naa ko ci histoire sëriñ bi, dajale jullit yëpp ñu fekk ko Saalum. Maba ci 1867 la xeex ak séréeri Siin yi, ñu rey ko. Booba buur Siin bañ daan wax Kumba Ndoofeen Juuf moo fa nekkoon. Loolu kon mooy li am ci wàllu kilifay diine yi. Geneen wàll gi ci des ci xew-xew yi daan am ci réew mi, ci 1809 ci la anglais yi ñëw xëccoo Saint-Louis ba nangu ko ci loxoy français yi. Nangu nañ ko lu mat 9 at, ndax 1809 ba 1817 mi ngi ci loxoy anglais yi. Waaye ci 1817 ci la ko tubaab yi, français yi nangoowaat ci seeni loxo. Ci lañ not it Gore ñoom français yooyu. Français yi ginnaaw bu ñu notee ñaari dëkk yooyu muy Ndar ak Gore, dañoo continuer di dolli impôt yi ñu daan fay ci wàllu douane, di ko jox ceddo yi wolof yi, di ko jox buuri wolof yi. Waaye yokk googu ñu daan yokk impôt yi indi na ab xeexoo ci biir ñuy xëccoo nguuruk Kajoor, muy guerre civile ci seen biir. Ndax ca Waalo Xëccoo ba ma nga fa woon ci diggante ñu ñuy wax Tejeek ak Joos. Waaye ci biir ba ñuy xëccoo ñoom buuri Barag Waalo yi it ci seen biir, fekk na buuri Trarza yi, Trarza Roso, di jéggi dex gi, ñoom itam di leen andil ay jafe-jafe, di giir seeni alal, jafe-jafe yu bare bare amoon, taal seeni kër. Loolu andi ci peggu Saint-Louis ay jafe-jafe yoo xam ne tubaab yi mënatuñu ko dékku, ndax booba ñi ngi jóg taxawoon sax am xalaatu coloniser réew mi. Lu ma waral jëf ji gouverneur bi jëkk a taxawee muy Faidherbe mooy nangu Waalo. Waaw, moom ñetti armo, ñetti songu la fa songu rek daal di nangu Waalo. Waaye nag nangu gim ko nangu it ci loxoy baraag ya fa daan nekk it neexul nit ñi. Mu sàkk pexe indi fa ku ñuy wax Jóob Sidiya, koo xam ni moom njàngum français la jàng, ñoo ko yar, tam bokk ci ñi waroon na donn nguur gi, ñu fexe ba teg ko fa. Mu mel ni kon boobu lañ tàmbalee junju ak président, waaye ginnaaw bi lañ ko exil yóbbu ko Gabon. Kajoor booba ginnaaw bu ñu notee jullit yi ci càmm yu réew mi ab diir, Kajoor nee na tekk diirub li may sa tend yoro di yor Kajoor di at, muy li tàmbalee 1832 ba 1855. Loolu moom Kajoor am na ak dal, waaye ginnaaw bi la crise bi tàmbaliwaat, ndax français yi ci 1857 ci la ñu occupé Dakar, te lu jiitu loolu Gorée la ñu yëlifoon. Waaye ci at moom yi la ñu fexe ba nangu Dakar boole ko ci. Bi ñu ko nangoo la ñu daal di tàmbalee sàkk pexem takkee diggante Saint-Louis ak Dakar. Bi ñu takkee diggante Saint-Louis ak Dakar ba doon sàkk pexe yi def fi ab raay, kon Kajoor dafay daal di dugg ci ab diggante bu xat, muy yilif nañu wetam gële, yilif ko ci wet gi, léegi mu nekk ci ab digg boo xamante ne day mel dañ ko tànc. Ñu dugg ci ay baj-baj yu bari ci jamono yu Makoddu ak Maajoojo, ñoom yàgguñ fi. Waaye ci 1862 parti bi nga xam ne dañoo weddi nguur gi dañoo fexe ba fal Lat Joor ci jamono boobu ci biir àtteb Maajoojo Faal moom yi. Loolu moo indi ay guerre dox seen diggante ñoom ñaar ñooñ, muy Maajoojo ak Lat Joor. Ay xëccoo ak xeex yu bari dox seen diggante ba ni Maajooja demee ci tubaab yi sàkku ndimbal ci ñoom, tubaab yi ñëw jàppale ko, ci lañ dàqe Lat Joor mu jóge Kajoor dem Saalum ca Maba. Ni ko Sëriñ Basiiru nettalee, bi Lat Joor ñëwee ngir làqutu ci Saalum, ci la Maba yabal ay ndawam ñu gàttandu ko, xamal ko ni ko du ñu la mën a recevoir ci lu ngay tuub dugg si ci diine ji, en même temps nga dugg si ci biir tariixa tijaan yi bi ñu nekk. Waaye mu nangul leen ko ba bokk na ci ñi daan jiite armoy Maba ci jamono booba, ba ubbi ab xaaj ci Bawal ak mboolem Jolof gépp, te loolu mi ngi nekkoon ci atum 1865. Waaye bi ñu reyee Maba ci xareb Sombo bi, ci la Lat Joor delluwaat Kajoor ci atum 1875. Ci la jàppalante ak tubaab yi xeex ak Ahmadu Seexu ba nangoo ci moom Jolof, randale ko teg fa Alburi, mbokkam la woon. Waaye ci atum 1879 ci la Lat Joor siñenteeg français yi ay accord ci ñu war a def benn raay bu jógee Dakar dem Saint-Louis. Waaye ginnaaw bu mu signé accord yi ba noppi, ginnaaw bi la gis ne lii kat bu ko defee day mel ni dañu koy not, dañuy not am réewam. Loolu moo waral accord boobu mu signante woon mu deltu ci ginnaaw ci 1881, daal di lànk projet bi. Waaye bi mu ko lànkee, daanaka moo sabab Guerre bi am digganteem ak tubaab yi ci xare ca teenu Déqale ba ñu rey ko fa ci 1886. Kon xare yaa ngi noonu dajoon kapp réew mi diggante Abdul Xaadir Kan ak Amari Ngoone Ndel, diggante français yi ak anglais, diggante portugais yi ak hollandais, diggante Lat Joor ak Maajoor, diggante Cheikh Omar ak colonialiste yi, diggante Cheikh Omar ak Xaadir yi, ba ci sëriñu Tijaan biñ daan wax Ceerno Ibrahim Mamadou Ba mi sañcoon Wuro Madi sax, digganteem ak Cheikh Omar taxutoon rek mu neex na mu war a neex. Diggante Maba ak colonialiste yi ca Paate Badiane, diggante Maba Jaxu ak waa Siin ca Som, diggante Ahmadou Seexu ak colonialiste yi ca Jaawar, diggante Ahmadou Seexu ak Lat Joor ca Samba Sadio, diggante Alburi ak Baara mi doonoon mbokkum Ahmadou Seexu, moom itam àndoon nag Teeñ Tanoor ca xarit yang-yang. Loolu lépp doon ay xew-xew yu dajoon kappo réew mi jëkk sëriñ bi di feeñ. Ci situation yii nag ci la sëriñ bi feeñe, indi message su defar bi ko suñu borom joxoon. Mel ni kon am na laaj buy taxaw fii. Laaj bi taxaw léegi mooy ndax bokkul ci xikma mu jël weneen yoon wu bokkut ak yoon wii nga xam ne mboolem ñi ci jaaroon ay dëkk ak i gàllankoor yu mag dafa nekk ci yoon wi ba ku fi masa jaar jàlloo, ndax bokkul ci xikma mu jóg tegg yoon woowu? Ah kay, ndax yoon wi ñi doon sàkku àdduna fi leen jaar jàlluñ, ñi bëggoon a taxawal diine ci wenn yoon woowu lañu jaar jàlluñ. Kon bokk na ci xikma sëriñ bi bi mu ñëwee mu jël beneen ligne bu bokkut ak boobu. Wan yoon la soobu, wan yoon la sóob ay taalibeem ba doon kaaraange, doon làqatukaay boo xam ni jëkk mu di ko wax ci aw làmmiñam, lisaanu xaalam moo jëkk a déclaré ni kii ab làqatukaay la, kii ab wéeruwaay la. Ma ne lisaanu xaalam moo ko jëkk a wax, jëkk lisaanul maqaal. Moom moo wax ni képp ku bëgg a mucc ci àdduna ak alaxira na nga wéeru si ci man. Moo delluwaat wax ni nasaa li wa laysa minni yanziu wa innani bihi ximan wa mafzau. Mu indi tariqa boo xam ni dafay taxaw ci ak jaamu Yàlla gu set wecc, gu sell, taxaw ci ak dëddu àdduna gu mat sëkk, taxaw ci bañ lépp lu ñu doon xeex ngir moom, muy nguur ak alal, taxaw ci bañ ko won ko gannaaw. Ma wax ne lisaanu xaalam moo jëkk wax ne kii ab wéeruwaay la, ab laqtukaay la, jëkk mu di ko wax, ndax nit ñi amoon nañ yëg-yëgu daw wéeru si ci moom, buur yi amoon nañ yëg-yëgu daw làqutu si ci moom, ndax ñi ko jëkk topp kilifay diine yi amoon nañ yëg-yëgu ñëw làqutu si ci moom, ndax ñi ko jëkk topp duñ dara lu weesu ay nit diine ak doomi buur yi. Lat Joor buuru Kajoor bi mu demee ba Maba faatu, dafa tasanteeg waa Kajoor, bindaat ko leetar bëgg mu ñëw ngir rek maa jooju daal ab atteem neexu leen. Ñu taxaw temm ci mu ñëw nag Lat Joor ñibbi siwaat Kajoor. Bi mu dellu siwaatee ànd ak tubaab yi ab diir, waaye ñu amaat jafe-jafe, ñu dàqaat ko. Ba mu delloo Saalum nag, ba mu demee Saalum dafa xat ci moom, ndax dafa fekk njabootug Maba def ñaari kuréel. Kuréel bi Lat Joor àndaloon nag, ñam ca àndal fa ñu leen tànc dafa xat ci ñoom. Loolu moo sabab ñi mu àndaloon ni ko benn da ngay delluwaat Kajoor masla ak tubaab bi mën a ànd ak moom, mbaa nga xeex ak moom ba mën faa toog, mbaa ñu bàyyi la fi, ndax fii dafa xat ci ñu mënu fee nekk. Ba mu demul ñu war ko, ci lañ fale jarbaatam buñ daan wax Sàmbalaw, Sàmbalaw bi Faal, benn muy ab jarbaatam mbaa doomu nijaay. Sàmbalaw bi moomu lañ fal. Mu jaaxle nag moom Lat Joor di wër fu mu dem ñu ne ko du fi. Ba mu xalaatee xelam la mu ko jox mooy sëriñ bi. Sëriñ bi la xalaat ni moom képp la gis ci kum mën a waxtaanal ci mbiram, laaj ko yit xalaat bu mu ko ci jox mu jàpp ko, ndax doy na ko ci wàllu diine, doy na ko ci lépp, ci xel mu rafet. Moo tax Lat Joor dafa ñëw ci sëriñ bi diisoog moom ni ko samay mbokk dañu maa wor, dem ànd ak Sàmba Law bi, ma di la laaj xalaat ba xam ndax yow képp laa fi gis ci koo xam ne sama mbir mën naa la ko wax. Nu may def, ndax damay ñëw xeex ak tubaab yi ci doole, wala damay génn ba ca bitti ma wuti fa mbooloo, wala damay jàmmoo ak ñoom, wala nu may def daal? Sëriñ bi ni ko man de li ma lay xalaat bi ma lay jox ci bu la àdduna wonee gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wonee gannaaw. Kon naka jëkk sëriñ bi xeetu njàngale mi mu nekk ci la nekkoon, naka jëkk li mu daan dund it ku ñëw moom la lay leeral. Mooy ne ko àdduna li ma ci gis mooy bu la wanee gannaaw nga won ko gannaaw nii mu la wonee gannaaw, te na nga xam ne sa mbokki bopp yaag gàngoor gaag nguur gaag ya ci aju woon yépp àdduna rekk la. Ni ko teyit mën naa laa warlul ne bu fekkee bàyyi nga lépp ñëw jublu Yàlla bu wóor, def nii sa mbokk mii def muy Birima Koddu Jóob mii day wóor na ma ne lu gën lii nga doon wut danga ko am. Waaye noonu Lat Joor ni ko gëm naa ni li nga wax dëgg la, waaye nag ku mel ni ma nit ni yel bandi nga àdduna rek wàcc ko daal di dem yombul ci moom. Waaye dinaa la warlul fii ne dootuma waxeek yow ci lu dul lu may jariñ ci sama ëllëg lu.